Dalal ak jàmm ci Abdeu TV.
Ginnaaw bi nga xamante nii nag Mariama daal dinay bëgg a jàppanteeg waaju doy waar jooju nga xamante ni mën nañ ñi ab say-say bu mag a mag a mag la, ndax mooy waaye ji nga xamante ni moo ko génne woon ci guddi googu bam dundoon coono gu metti googu moom ak ay njabootam. Ci noonu nag ba loolu amee nag mu doon mbir mu yéeme jaaxal ki nga xamante ni moo di patron Mariama boobu, ndax loolu mu gis jaaxaloon na ko ci lool ak Mariama noonu mu yaroo ak nim dalee te teey, waaye nag ba mu gisee waa ji mel ni nag dañ koo xabtal. Ci noonu nag ci lañ leen arrangé ba fexe waa ji daal di génn. Ci la patron bi daal di toog ak Mariama nag am lu ko jaaxal lool, ndax nag Mariama toll na ci étape bu méttee méttee métti, ndax mënul woon sax wax ak ñoom, waaye dafa mujjee sax sëgg di jooy. Ci noonu nag ci la ko patron naxtaan di fexe ba waxtaan ak moom ni ko nag lan moo xew, ndax lan moo tax nga gis waa ji rekk daa di mel ni ku tàkkalikook sa sago. Mariama nag ci la waxtaan ak patron boobu, xamal ni ko kat waa jooju mooy ki ko génne woon ci guddi googu bam sonnoon lool. Ci noonu nag patron bi it daal di jaaxle lool, ndax bam gisee waa ji yaakaaroon na ni nit ku baax la, koo xam ni dafa am ñeewantal ci Mariama ba pare bëgg ko, waaye nag waa jooju ndeke ab kàccoor la. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal di nay am nag, Mariama am naqar lool, ba bis boobu nag sax noonu la daal di géddee sax yenn daal di dem. Waaye nag patron bi comprendre ko lool te xam ni dafa am lu ko metti rekk. Ci noonu nag Mariama ci la daal di dem njibbi ànd ak naqaram googu mu egg nag, waaye nag xolam neexul. Ci noonu nag Mariama bam eggi ci këram nag fekk fa lu gën a metti nag lool, ndax kooku nga xamante ni tut tànkam la daal di doon perantal, mu ngi ko fekke nag mu daal di am tawat gu bees tàq gu ko dikkal, mu doon lu yéeme yéeme yéeme. Ci noonu nag ni nga xamante ni Mariama daal di ni ñëw gis tut tànkam boobu nag, mu daal di yéemu lool ci Yàlla, ndax nag tut tànk bu tawat moom day doon lu yéeme yéeme, ndax koo xamante ni wax sax mënu ko, mënul wax ni lii moo may metti wala lee moo may metti, loolu nag day doon lu metti lool. Ci noonu nag Mariama nag guddi googu ak coonam ak naqaram mu daldi ñëw fekk loolu xew, mu doon loo xamante ni nag metti na ci moom lool. Ci noonu nag Mariama jéem ay pexe yu nekk pour naxtaan doomam, waaye nag mënu ci dara. Lépp loo xamante ni jàpp na ni bu ko defee war na mën a faj tawatu doomam jooju, jéem na ko, waaye nag Yàlla mel ni da koo nattu. Lu mu jéem rekk tu tànk bi daal day mel ni tawatam daa gën a yokk. Ci noonu nag ci la ki nga xamante ni mooy boroom kër bi nga xamante ni moo faat Mariama ci kër googu daa di yëg tawat googu. Bam ko yëgee ci guddi googu mu daa di ñëw nag pour jàppale Mariama ci njàqare googu nga xamante ni amee na ko ci tut tànkam boobu amee tawat. Ci noonu nag ci la góor gu baax googu daal di ñëw jàppale ko nag, ànd ak moom daal di dem hôpital, ñu fexee nag toppatoo tut tànk bi ak tawatam googu. Ci lañ ko yóbbu nag ñu jaay di jàppale tut tànk bi, def la ca war ba yaram bi daal di dal. Ci noonu nag Mariama nag guddi googu noonu ma fanaanoo hôpital, ba mu xëyee nag mënul daal di liggéeyi. Ci la yónnee ci patron boobu xamal ko li xew, waaye nag patron bi am njaaxle gu rëy a rëy, ndax jàpp na ne nag Mariama du ko mere, kon nag dafa doon ku ndara bàyyi. Ci noonu nag patron boobu nag ci la defee lépp lu mën képp lay kàttanam, daal di fexe gisante ak Mariama, daal di koy laaj nag lan moo waral ñàkk teewaayam.
Ci noonu nag ci la ko Mariama daldi wan tut tànkam boobu daldi tawat. Léegi nag soxna si nag gis ko nag xam ni xelli nag lii mënta ànd ak liggéey. Ci noonu nag ci la ko soxna si daldi masawu nag ni ko bis boobu ñu gisantee ba léegi nag jotuñu waxtaan ci lu bari, ndax nag gis naa la nag nga doon koo xam ni ku bëgg liggéey nga, te ba ma la jëlee ba léegi maa ngi sentir ni kat sama liggéeyukaay bi yokkute gu mag mu ngi ci am, ndax fonk nga liggéey bi, fonk nga client yi, te man mi respecté nga ma. Ci noonu nag ci lañ waxtaanee, Mariama daal di xamal patron boobu jaar-jaaram yépp. Patron bi nag am ñeewantal ci moom lool, ndax nag ba mu gisee Mariama ak noonu muy dundee, xalaatul woon ni kat Mariama am na benn problème bu gàllu ci loosam ba mu war koo mën a yóbbu ci étape yu doy waar yooyu. Léegi nag ñeewante gu mag a mag a mag nag daa di koy dikkal, mu daa di am yërmande gu mag a mag a mag nag ci Mariama. Ci noonu nag ba nga xamante ni loolu daa dinay am, moom ak góor gu baax googu daa di toppatoo Mariama ba nga xamante ni nag tu tànkam boobu daa dinay jot wér gu yaramam, commencé dundaat normal, waaye nag taxut tawat gi wér, ñu daal di ko ci jàppale nag bu baax a baax. Ci noonu nag Mariama nag daal di wéyal liggéeyam nag comme nam ko daan defee, commencé waat nag di liggéey, ndax doomam jooju am nag dal gu baax a baax a baax ba nga xamante ni nag continué waat na ay activité am. Ci noonu nag ci fan yooyu am bis ki nga xamante ni mooy boroom këru patron boobu doon ñëw di seet si patron bi ci bërëbu liggéeykaay boobu, waaye nag bis boobu dafa am lu yéeme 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 lu fa xew. Ci noonu nag bi nga xamante ni patron bi daal di nay egsi ci bërëb boobu ngir seet si soxnaam soosu, ba mu gisanteeg Mariama dafa mel ni fitam dafa daal di rëcc. Mu doon loo xamante ni nag lu doy waar doy waar la. Mu gis ko nag am lu ko soke lool, am loo xamante ni nag dafa mel ni tooyal na xolam lool, ndax ba mu gisee Mariama nag dafa daal di tàqali kook sagoom. Ci noonu nag muy xool Mariama nag di ko xool bu baax a baax a baax, mel ni daal dafa am lu yëngal bopp bi. Ci noonu nag ci la ñëw def li nga xamante ni moo ko yitteeloon, daa di delluwaat fa mu jóge woon. Ci noonu nag bi nga xamante ni loolu daal dina am, Mariama nag continuer liggéeyam, ndax ci jamono jooju gëjoon naa xëy, waaye nag bi nga xamante ni tut tànkam boobu daal dinay jotaat wér gu yaramam, commencé waat na nag di continuer di liggéey. Ci noonu nag bërëb bi nag di neex lool, ndax Mariama dafa doon koo xamante ni client yi saa yiñ koy gis dafa mel ni seeni xol day neex lool, te dañuy am cawarte bu baax di ñëw ci bërëb bi, te dañuy am mbégte daal boo xamante ni jaaxal na ñépp. Te seetlu nañ ni Mariama saa yu xëysee góor ñi dañuy gën a bari ci bërëb boobu, ba sax xale yu jigéen ñi nag demoon nañ sax bay am seetlu boobu naan nag Mariama nag lan moo waral saa yu xëysiwul góor ñi sax duñ bari luñ fiy ñëw, waaye nag saa yu xëysee rek góor ñi dañ fiy fees dell. Ci noonu nag patron ba mu déggee loolu moom reetaan da ko jàpp, mu daal di muñ rek noppi, te xam ne nag moom looloo ko ci gënal, ndax lépp loo xamante ni day yokku client loolu lu baax la ci palaas. Ci noonu nag Mariama nag ci bis boobu ba mu liggéeyee ba heure liggéeyam daal di mat, mu daal di nag wàcc ngir daal di njibbi ci dalluwaayam boobu nga xamante ni mooy kër gi nga xamante ni fa la nekk. Ci noonu nag ba Mariama di dem pour njibbi, Mariama nag ba mu demee ba ci yoon bi dafa am lenn lu ko jaaxal lool, ndax dafa am benn waay bu topp ci ginnaawam di ko topp. Mariama nag ànd ak tiitaange lool, ndax waa jooju mu gis mu di ko topp xamul lan moo waral mu daldi di ko topp.
Waaye nag loolu jaaxal na ko lool. Mariama bu duggee ci mbedd, waa jooju da koy seen, waa ji dama mbedd bi. Saa yu nga xamante ni Mariama jàdd na, waa jooju daal di jàdd. Affaire bi nag doon lu ko jaaxal lool, te Mariama mënul woon a wax ndax boobu tàmbale naa lëndëm, te bu yuuxoo sax jàpp na ni nit ñi duñ ci. Ci noonu nag Mariama daal di taq fitam nag bu baax a baax a baax, kontine nag dëgg ay tànkam di waaxu waaxu yu metti lool. Ci noonu nag Mariama kontine yoonam nag di dem. Ci lay dem ba ci yàgg rekk tasanteeg waa ji nga xamante ni nag mooy ki ko fayaloon ci restaurant ba, mu nekk waa ju baax jooju. Léegi nag ci la ko Mariama nee nag: man de dama seetlu dafa am ku may topp. Mu ne ko man dafa am ku may topp depuis sànq ba léegi, te xaw ma lu tax mu may topp. Waa ji ne ko léegi nañ ànd ñu dem, bu fekkee ni daa am ku lay topp, buñ àndee du ñemee egsi, kon nañ dem ma daal di lay gunge ba nga yegg. Ci noonu nag Mariama di ànd ak waa jooju pour continuer dem eggali yoonam. Ci la ànd ak waa ji nag ba nga xamante ni egg na ci këram googu mu dëkk, mu daal di jàddu dugg. Waaye nag ki nga xamante ni toppoon na Mariama nag ba foofu, séen na Mariama daa di dugg ci kër. Mu daal di xool nag ba xam ni Mariama ci kër gii la dëkk. Waa jooju daal di tourné waat nank dem yoonam. Ci noonu nag Mariama nag am jaaxle lool, ndax lan moo waral waa jooju di ko topp ak lan la koy toppee. Mariama nag tiitaange gu rëy a rëy rëy nag daal di koy dikkal.
Ginnaaw ba nga xamante ni loolu daal dinay am nag, mu doon lu yéeme yéeme yéeme. Waaye nag Mariama fitam daal dinay dem lool, ndax loolu mu gis jaaxal na ko, ndax topp bi dafa yàgg lool, te Mariama foofu muy jibbi dafa xaw a xëcc, dafa sori lool, te Mariama du faral di yéeg ci dara buy dem, day dox ba daal di egg fa mu jëm. Ci noonu nag Mariama nag ànd ak tiitaange lool, waaye waa ju baax jooju nga xamante ni daal di na koy gunge ba mu egg, moom daal di koy dalal ni ko nag waa jooju sax mën na ni da doon jàpp yoonam di dem rekk ngeen bokk yoon, waaye nag kooku topp la sax mën naa am, ndax yoon bi moom noonu la mel, dangay dox rekk say moroom di dox. Ci noonu nag waa ji xelam ñaaw na, waaye buggul Mariama tiit benn yoon, moo tax mu defal ko pour dalal xelam rekk, ndax jigéen moom lu yóbbu fitam dafa yomb lool. Ci noonu nag ci la wax waa ji waxtaan ak moom ba dalal ko, daa di génn nag, daa di jàpp yoonam dellu fam jóge woon. Ci noonu nag Mariama ba mu xëyee it moom it daa di nag continuer dellu ci bërëbu liggéeykaayam boobu nag. Waaye nag Mariama commencé nag am ay lu koy jaaxal lool, ndax bi mu commencé waatee xëy noonu ginnaaw ba tut tànkam bi tawatee ba tane, dafa seetlu ni daal góor ñi dañoo commencé nag di mel ni ku ko yeb, ndax dañoo bari luñ koy proposé ay mbëggeel, te Mariama nag doxul ci yooyu, dafa mel ni nag wóolootul benn góor. Ci noonu nag am benn waay bu fa ñëwoon, daa di gis Mariama nag mel ni ku ko sopp lool, daa di ñëw nag yéggee Mariama ay mbëggeelam. Waaye nag ba mu ñëwee ba waxtaan ak Mariama, wax ko ay mbëggeelam kat, ni ko nag ba ma la dalee gis fii ba léegi dama la bëgg lool, ba tax na nag ma bëgg la ko yeggee, ndax man moom nekkuma ciy caaxaan, te ba ma la gisee ba léegi daal am na loo xamante ni ëmbal naa la ko, te bëgg naa nag yeggee la ko bu baax, ndax gis naa ni jigéen ju baax nga. Ci noonu nag Mariama nag soofantal ko lool, mel ni nag waa ji loolu mu koy wax ay naqar la buy yokk ci moom, ndax Mariama daal fii ma tollu amul benn góor boo xamante ni Mariama wóolu na ko ba mu mën a taxaw sax pour sikk ak yow yenn wax yi.
Waxuma laak nag muy sikk ak yow sax mbëggeel. Ci noonu nag Mariama daal mel ni góor bu ñëwee di wax ak moom day mel ni dañuy dagg xol bi. Mariama daal da ciy xat lool, mel ni daal moom bu sañoon góor du mës a taxaw jàkkaarloog moom di ko wax waxu mbëggeel. Ci noonu nag bi nga xamante ni waa ji waxtaan nag moom ba pare ba daal di génne woon li nga xamante ni moo di kalpeem pour daal di fay la nga xamante ni jël na ko fa. Ci noonu waa ji wax a wax ba daal di fay, daal di teg foofu kalpeem, daal di dem. Ci noonu nag ba nga xamante ni kalpe bi teg nañ ko fa, Mariama nag continuer liggéeyam. Léegi nag patron daal di ñëw gis kalpe boobu daal di koy jël ba pare nag daal di génn. Ci noonu nag waa ji nag dellusiwaat fa di laajte kalpeem. Bam laajtee kalpe bi nag vérifier foofu nga xamante ni toog na fa ak fi mu jaaroon yëpp, waaye nag gisul benn yoon kalpe bi, te moom leeroon na ko ni génne na kalpe bi ba fay Mariama daal di koy wan ginnaaw. Ci noonu nag benn koo xamante ni nekkoon na ci restaurant bi di xewlu ni ko soxna soosu nga doon fay xam na fi caméra bi dugg, ndax ne ko soxna soosu nga xamante ni mooy fay foofu xam na fi sa kalpe boobu dugg, ndax gis naa la ba ngay wax ak moom ba teg kalpe bi ci kanamam, kon nag moom xam na fi kalpe bi dugg. Ginnaaw bi nga xamante ni waa jooju nee na client bi sa kalpe boobu nga yoroon fee nga ko tegoon ba Mariama jël ko. Ci noonu nag waa ji ñëw nag jàpp ne Mariama mooy ki jël kalpeem, ni ko nag sama kalpe fii laa ko tegoon, ndax waa ji gis na ko ba ni ma yow rek yaa fi nekkoon te yow yaa war a jël kalpe bi. Ci noonu nag Mariama ni ko ne man de gisuma kalpe bi, ba ma waxeek yow ba nga fay ma ba nga tourné laa ci pare. Rek waa ji attaqué Mariama histoire ni ko yéen sàcc ngeen, nii rek ngeen mel, bi ngeen jugee naan da ngeen a yaru yarulu, naan da ngeen di liggéey te sàcc rek ngeen di def, yéen ay sàcc ngeen. Sama kalpe yaa ko jël te gi nga ko génne, ndax waa ji nee na gis na la ba may fay, sentir naa ba ma ko fiy teg te ba may tourné yoruma sama kalpe, yow mii yaa sàcc sama kalpe. Mariama nag ni ko boo gisee sàcc danga koy xàmmee, ndax man mii boo nee ma jàkk xam ni soxlawuma sa dërëm, daan doole moom fi indi, taluma yéen yi taxaw nga nag wax ma say sentiment, d'accord ma ci, nga tourné bëgg ma jiñ sàcc, lii nag duma ko nangu. Yéen nii rek ngeen mel, yéen góor ñi, jigéen daal di ngeen koy bëgg a utiliser, bu ngeen mënta jot ci moom rek daal di koy attaquer histoire. Ci noonu nag bërëb ba tànk jër, affaire yi doy waar lool, ndax ku ci nekk yaa ngi teg sa moroom di yëkkati ay kàddu yu yéeme yéeme di ko teg ci sa moroom, ndax waa ji jàpp na ni Mariama moo sàcc kalpeem, waaye nag ki nga xamante ni mooy Mariama jàpp na ni waa ji du ko bëgg a coller motif, jëlul yëfam. Ci noonu nag bañ fa nekkee ba affaire yi tàng jër, ñépp nag jug jàppal bàyyil bi, jàpp kaw jàpp suuf, ba waajooju jug ni moom moo gis ba waa ji di teg kalpeem foofu, moom teg na ci bëtam waaye xamul kon moo ko jël. Ci noonu nag coow li jàpp kaw jàpp suuf, patron Mariama bi daa di jóge fële rek daa di ñëw fekke jotaay bi. Mu doon lu doy waar a doy waar nag, ndax ba mu ñëwee gis coow li jàpp kaw jàpp suuf, moom nag jaaxle na lool, ndax Mariama nag duy faral di xuloo client yi, kon lan moo waral coow loolu nag rëy lool te Mariama daal di ciy bokk. Ci noonu nag ba nga xamante ni patron Mariama bi daal di ni ñëw daal di génne kalpe bi nga xamante ni moom la waa ji doon seet, ni ko nag kalpe bi de ma ñëw fekk mu tege fii te boobu Mariama nekku fi, ma daal di koy jël ndax xam naa ni boroom dina ñëwaat pour jël ci kalpeem, moo tax ma daal di koy jël te xam naa ni fii client yi moom képp koo xamante ni réeral na fi dara, boo doxee lu yàgg boo nemmeekoo ni Nekkatul ci yow gi nga ñëwaat daal di wax ni am na loo réeral, te kat dinañ la ko delloo. Ci noonu nag waa ji daal di rus lool, mu doon nag mbir mu doy waar a doy waar, doon mbir mu yéeme yéeme yéeme, ndax waa ji kat jot na fa yëkkati ay kàddu yu doy waar teg ko ci kaw Mariama. Mariama nag daal di mer lool ndax waa ji wax yi mu ko doon proposé te nangulu ko ko. Léegi nag mbir mi nag daal di doon lu yéeme yéeme yéeme. Fii nag lañuy yemale épisode 6 bi, di leen jox dig daje ci épisode 7 bi incha allah.
Bul fàtte abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.